Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa radiyallahu taala an saadatina sufiyati ahlillahi atibai alqulubi wa usaati lafida. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di yëkkati sunu kàddu nag ci mbir moo xam ne xewatina te yàgg naa xew ci ki mu xewe ci moom, muy ay kàddu yu ñaaw, yu tegginewul, yuy wone reewande ki koy wax ak ñàkki tegginam. Waaye nag bu ko jëmale woon ci ñu mel ne moom, du tax sax mu nekk lees war a def. Maanaam jël wax yu ñaaw jëmale ko ci koo xam ne yéen ñaar yéen a tolloo ci mbonte wala ak doyadi, loola du tax ñu ne yow li nga def lees war a def la. Waaye nag xëy na sax moo tane nga jël ay kàddu yoo xam ne naam mbubbum xam-xam lees koy wodde ci ñi xamut, waaye képp ku xam te amub seetlu danga xam ne xam-xam nekkul ci wax ji, waaye itam wax ji wëree su cee noppi. Wëree su cee noppi nag loolu wareef la woo xam ne Yàlla moo ko gàll ci kaw jullit yépp. Yàlla moo ko gàll ci kaw jullit yépp. Ca wax jam wax ne in tansurullaha yansurkum, soo leen dimbalee Yàlla, Yàlla dimbali leen. Yàlla nag mënee su ko dimbali. Gaayam yi fi taxawal mbir mi lees wërta laal, ñépp ne tekk di noppi. Gaa yooyu nag dimbali leen mooy fu leen nit tegee baat ñu delloo nit kooku cib àndam. Loolu mooy warteefu jullit ñi. Kon ŋàññi yonent bi ngay toog di xoole, loolu ab jullit, xelub jullit xalaatu ko. Niki noonu ŋàññi kenn ci ñi àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wareesu ko toogaale. Ndax ñooñu nga xam ne ñoo àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoom ñoo féete kaw. Maanaam bu yonent jàllee, saaba yi képp ñoo ca tege. Amul benn sëriñ bu tege ci kaw foofu, amul benn waliyu wu tege wu dox diggante yonent bi ak saaba yi ci martaba. Kon ñu saaga sunu sëriñ ñun ŋàññi ko mu ñu gënal fuuf ñu laal benn saxaaba wax ci moom lees wërta wax. Kon xel xalaatul ñu wax ci saxaaba yi wax yu tegginewul te ñun duñ ci àddu. Ak ku mën a wax lool nag, su fekkoon ki koy wax day nekk ku kawe sax, ci lañuy xam ne jaral nañu ko. Su suufee kooku wax moom dadul dees warta xaar ci di noppi ci mbir yu mel noonu. Cheikh Sidi Ahmed Tidiane radiallahu taala anhu lim gën a yaatal bokk na ca ci biir Jawahirul Maani mooy ngëneelu saaba yi, ngëneelu saaba yi. Kooku wax na ko ci ay palaas yu baree baree bari, ci ay waxin yu wuute. Waaye itam du Jawahirul Maani itam, xoolal yeneen i téere. Aljaamiu bu Sidi Muhammad ibn al Mushri, boo ca demee danga ca fekk lii ma wax. Cheikh wax ne ci gàttal, saxaaba yi ridwanullahi taala alayhim, képp koo leen dégg fii ñuy wax waliyu la wala xutbu la wala lu manti doon, kooku mi ngi ci ron saaba yi, saaba yee ko teg tànk féete ko kaw di dem. Lii Cheikh a ko wax ci Jawaahirul Maani, ñeneen toxal ko ci yeneen téere ci biir tariqa bi. Saxaaba yooyu nga xam ne ñoo féete wali yu yépp kaw nag, ku leen laal, est-ce que gëm nga benn wali yu yow?
Saxaaba yooyu nga xam ne ñoo féete ñépp kaw, ku ñemee teg saxaaba yooyu baat, yow est-ce que sëriñ bi ngay askanoo gëm nga ko yow? Ndax sëriñ bi ngay askanoo moo wax ne saxaaba yi ñoo féete ñépp kaw. Saxaaba yooyu féete kaw, soo ca duutee baaraam kenn ne kii dafa ñàkk teggin, yow sa sëriñ bi ngay askanoo est-ce que am na teggin? Est-ce que mën ngaa saxal genn teggin gu keneen am goo xam ne saxaaba yi amuñu ko? Nga xam ne bu saxaaba yi amul teggin, teggin amul. Bu saxaaba yi nekkul ay waliyu, waliyu amul. Yow kon amoo sëriñ. Bu saxaaba, benn saxaaba boobu ngay waxal su amul yar, amoo sëriñ bu am yar. Kenn amul sëriñ bu am yar sax. Su fekkee ne benn saxaaba boobu kooku ñuy wax, su fekkee ne amul yi teggin, amul kenn ku am sëriñ ku am teggin. Sëriñ bu am teggin kenn amagu ko. Kon jot na sëkk taxaw jaamaarloo ak képp ku yàq yoon wi, képp ku yàq yoon wi nga xam ne mooy yoonu mag ñi. Yoonu mag ñi nag nit munu caa raaxaloo saaga benn saxaaba ba mën a bokk ci yoonu mag ñi, munta nekk, ndax mosoo gis menn mag mu def lu mel noonu. Kon day nekk lu leer naññ, maanaam bu nit defee loo xam ne mësee su ko def, mësee su ko jëlee sax en tariqin xeyri mubashir ci wax wala jëfi kenn ci mag ñi. Xam kon wax ji leer na. Nit kuy woote woo askanoo ci mag ñi di def loo xam ne mënoo yër benn mbindu mag fekk ca loolu, mënoo yër benn mbindu mag moo xam ne danga ko wëlbati taawil ko ci wet gu nekk ba mu nekk aw ŋàññi wala aw xas wala aw sikkal ci benn saxaaba ci saxaaba yi. Ndax Cheikh dafa wax ne saxaaba yi ñoo féete ñëpp kaw, te waxu Cheikh jooju du ay waxam, dafa feddali waxu ahlu sunnati wal jamaa, feddali waxu alaalamuun, mbooleem jullit ñi bi muxtalafi tawaif wal ittijaahaat ñoo d'accord ne saxaaba yi ñoo féete kaw képp ku dul ñoom. Tasawuf nag ñoom dañ ko gën a feddali ñoom, ba ñuy wax waxi wilaaya ki xut bokk yooyu dañ ci génne saxaaba yi door a rawante ci seen biir. Léegi nag su nit ñëwee di jam, nga xam ne buñ ne woon saxaaba yi ñaara ci gën, ñett ci gën, ki muy jam moom faaw ñu boole ko ci ñett ña gën. Te buñ doon xamle saxaaba ci bépp taarif bu mu mënti doon, ak usuliyuun yeeg fuqaha, moo xam ku ko mën a taarif, nga xamle lan mooy as-suxba mooy lan, wala as-saxaabiyu mooy lan, mënoo cee génnee ki muy ŋàññ. Ci façon boo ko taarifee nag, boo nee bu fekkee ne mudda bi dafa war a gudd seen diggante, kii muhaajir la, kii muy ŋàññ Sayyiduna Umar lañ koy wax radiyallahu taala anhu, kooku ci ñi njëkk saabiquuna lawwaluuna minal muhaajirina foofa la bokk. Bu fekkee manees naa ŋàññ ku tol noonu, kon ñun sunu sëriñ yi taxu ñoo wax, ñooñu ñoo féete kaw ñun ku ñu yaakaar. Tijaan xeexam du ne nga dem ci salbiyaatu kenn ci saxaaba yi wala nangam defoon na njuumte sàngam, waaw dafa ñàkk teggin ci kanamu yonente. Loolu mosul nekk róolu benn tijaan, mosul nekk róolu benn suufi itam. Nga wax ne saxaaba yi ñëpp duñu woon udul, am nañ ci nekkoon ay naafeq, am na ay saay-saay. Nekkul woon róolu benn saxaab, benn tijaan wala benn suufi ak tariqa bu mën a bokk mu nekk ci ne Sahih Bukhari lépp wérul, am na yoo xam ne ay mawdu la, dañ ko caa dugal ngir xeexe ko Seydina Ali wala xeexe ko ahlul bayt, xeexe ko nangam. Loolu mosul nekk benn róolu tijaan. Waaye ci róolu tijaan daf caa bokk fonk bépp saxaaba, teg ko ci sa kaw sa sëriñ yi nga am yow. Loolu mooy róolu tijaan bi. Róolu tijaan mooy jël ahlul bayt teg leen ca kaw fañ teg saxaaba yi ridwanullahi taala alayhim. Loolu mooy róolu tijaan. Te li ñu naqari yëpp ci làmmiñam, man du ma ko dégg sa làmmiñ Chia, làmmiñam moom lees koy déggee muy ŋàññi Seydina Abubakar.
Indi xadis wax ne yonente sa ba mu naree jullee Abdullah ibn Ubay te doom ji sàkku woon ko ci yonente saa sallam, yonente bu mu bëggee dem fa jazabahu Umar, mu ne waxul ci sixatu xadis bi, waaye ci ñàkke teggin gi nekk ci biir xadis bi lay waxtaane. Nee na ñàkke teggin gi Seydina Umar ñàkke teggin yonente bi ci xadis bi, nee na loolu lay waxtaan, nee waxul ci sixatu xadis bi.
Xam naa ma daal di la bàyyeeg bii rek incha allah, comme démb moom da nga doon werante ci ne qaala qaalu la. Xadis bi xadisu Buxaari la, moom mooy xadis numéro 5796. Xaddasana Sadaqatu axbarana Yaxya bnu Saïd an Ubaydillah qaala axbarani Naafi an Abdillah qaala lamma tuwfiya Abdullah ibnu Ubay jaa ibnuhu ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fa qaala ya rasulallah aatini qamisaka ukaffinuhu fihi wa salli alayhi wastaghfir lahu. Fa aataahu qamisahu wa qaala ida faragta minhu fa azinna, falamma faraga minhu aazanahu bihi fa jaa li yusalli alayhi fa jazabahu Umar wa qaala alaysa qad nahaaka allahu an tusalli ala almunafiqin? Fa qaala istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir allahu lahum. Fa nazalat wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabrihi innahum kafaru billahi wa bi rasulihi wa matu wa hum fasiqun. Léegi man waxuma ci ne xadis bi wér na wala wérul, maanaam ñàkk teggin gi nekk ci xadis bi laay wax. Yow yaakaar naa par exemple murid nga wala ngay tijaan wala ngay qaadir wala ngay laayaan. Boo dee murid nga, nañ jël exemple ci sëriñ bu mag bi Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu. Ndax tey ji yow sa ëdëb sa teggin may na la Sëriñ Tuubaa jug pour def dara ngay bif yéreem di ko xacc? Xadis bi ñëw na ci yeneen lafzu, waaye dama laa indil lafzu bi rek. Fa jazabahu Omar, mu bif ko xacc ko. Ndax yow sa teggin may na la nga def noonu ak Sëriñ Tuubaa? Man sama teggin, bu dee man taalibe Baay laa, est-ce que sama teggin may na ma Baay Ñas jug pour def dara may bif yéreem di ko xacc? Te lii bul fàtte ci kan la, ci kiñ la wax ne laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawtihi, maanaam bul ekkati sax sa baat ci kanamam ngay bif yéreem. Yaakaar naa murid bu toog ci kanamu Sëñ Tuubaa dina sëgg ba bu pitax nekkoon ci bopp bi wala picc du naaw. Taalibe Baay bu toog ci kanamu Baay dina sëgg ba bu picc nekkee ci kanamam du naaw. Sàkkantuma nag taalibe yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Lii benn la, xaydun min faydin.
Bu ñuy wax saxaaba nag, Seydina Umar radiallahu taala anhu mooy deuxième personnalité bi gannaaw bu Seydina Abubakrin radiallahu taala anhu jàllee, Seydina Umar moo fa taxaw. Kooku nga xam ne nag bu ñuy wax saxaaba ak di ko xamle mënee su koo jéggi moom ak façon taarif buñ ko taarifee. Xam nga suñ nee saxaaba mooy koo xam ne ànd na ak yonente ab diir bu yàgg, am na ñuy génn ñoo xam ne seen ànd yàggut. Suñ nee saxaabi mooy koo xam ne dafa ànd ak yonent bi te faatu ci lislaam, kon am na ñuy génn ndax am na ñoo ànd na yonent mais faatu wuñ ci lislaam wala nangam. Mais amul noo ko mën a jëlee ci benn façon boo xam ne taarifu saxaabi boobu Seydina Umar day génn, day génn. Noo ko mën a jëlee rek day nekk ci biir, ci position yi gën a kawe wala ba gën a kawe lay taxawee. Moom mina saabiqiina la walina, ci muhaajiruun yi la bokk, ci ñi gën a jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi gën a kawe ci lislaam ci la bokk, ñi ñépp dëppoo seenu soxba ci la bokk. Su dee nit daf koo ŋàññi nag, lan mooy àtteb nit kooku? Woote woo tariqa tijaan, loolu geneenu leneen musiba la, geneen musiba la, geneen. Ndax Sidi Ahmed Tijaani radiallahu taala anhu dafa wax ci Jawaahirul Maani ne Sidi Ali Harazim moo wax ne dafa am saxaaba yi, saxaaba bu am fatxu ak bu amul fatxu, comme niñ koy waxee ci istilaax suuf yi. Ndax nit ki nga xam ne dafa egsi ci yonent bi salaay salaam amub diir yonent faatu, kooku du yam ci Yàlla ak kawe ak janoog mbir ya ak xam lu baree bare ci xadara Yàlla ba ak egg ci Yàlla eggaay boo xam ne dana wuute ak kii nga xam ne moom ci yonent bi la mas a nekk. Ci la ñuy séddale nag fatxu ku ko am ak ku ko amul. Loolu beneen débat la. Mahallu shaahid bi mooy Sidi Ahmed Tidiane def ne kooku nga xam ni amul fatxu mooy ki nga xam dafa agsi ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam te jotu la nekk ak yonent bi diir boo xam ne mën na caa am la ca ñële am ñu yàgg ña. Yonent faatu, moo xam am bés lañu dund wala ay weer wala ay diir bu yàggut. Koo kii nag li muy néew néew daraja par rapport ak ña nga xam ne ñoom ñoo fi nekkoon, saxaaba ya fa jiitu woon, li muy néew néew daraja kooku moo féete kaw xutbu bi, kooku moo féete kaw ki féete kaw ci waliyu yi. Saxaaba boobu nga xam ne yonent bi ay bis la def ak moom, kooku moo gën fuuf féete kaw fuuf xutbu bi. Loolu Cheikh a ko wax ci biir Jawaahir. Waa Omar rek fan lay taxawe moom ci ñi am fatxu wala ñu amul fatxu, bu mu ci mënti doon, te la chaque amul sikki sàkk. Bu fekkee Cheikh Omar amul fatxu, fatxu du am moom, fatxu ci boppam moom la ñuy éliminer. Waaw, kooka nga xam ne ca saxaaba ya gën a mag, kooku moom nu mu defee xutbu bi, moom nu mu defee xutbu bi yëpp. Li tax ma koy indi pour leeral na ñi ngay fonk ak di sama sëriñ nangam, sama sëriñ nangam, sama sëriñ nangam, di tudd ay tur, ñooñu sëriñ sañu yaakaar Omar a leen féete kaw junni junni kilomètre. Maanaam sëriñ boo jokk ci cheikh la jokk. Cheikh moo wax ne xutbu bi gën a mag, saxaaba bi amul fatxu bi yàggul ci yonent bi, saxaaba boobu moo raw xutbu bi, moo ko féete kaw, moo ko féete kaw. Kon ñun est-ce que am nañ kuñ war a fonk ku féete kaw fonk gi ñu war a fonk Seydina Omar? Est-ce que nit war naa xusi Seydina Omar ci lu gën a ndaw ñu toog di la xool naan ñoo tijaan la, day werd di sol mbaxane? Kon wéruñ, ñun wéruñ. Seydina Abul Abbas Ahmad Tijaani radiallahu taala anhu wax na loolu ci biir Jawaahir, wax na ko ci feneen fi muy wax ci wàllu salaatul fatixi. Fi muy wax ci wàllu salaatul fatixi, ñu ne ko waaw, su fekkee ne maanaam ku jàng salaatul fatixi day am yool bu baree baree bari boo xam ne monsieur su la am yool boobu, est-ce que kooku di am yool bu bari boobu du dem ba raw saxaaba yi ci kii? Mu ne déet, fadlu saxaabati la matmaa fiihi liman baadahum. Saxaaba yi seenu ngëneel ak seenu kawe, nit dafa munta liggéey lu muy rawee saxaaba, amut, munta nekk. Saxaaba yi moom ñoo féete kaw ñépp. Te buñ ne saxaaba yi, buñ tuddee benn ñaareel ba Seydina Omar faaw ñu boole ko ci ñett ñi gën ci saxaaba yi ci la bokk, radiyallahu taala anhu. Cheikh Sidi Ahmed Tidiane dolli ca wax ne amaluna maa amalihim ka mashi namlati maa surati tayaraani alqataar. Mu ne wali yu yépp seen dox jëm ci Yàlla ak doxu saxaaba yi jëm ci Yàlla ni ñu rawantee mi ngi mel ne xorondoom buy dox, te ñooñ ñooy wali yi, ak përëntaan muy naaw naawin wu gaaw, kooku ni muy rawee xorondoom bi dox di tepp tepp par benn tànk ak përëntaan ma nga xam ne ma ngay naaw di dem, noonu lañ rawantee ci wàllu Yàlla. Maanaam saxaaba yi noonu lañ rawee waliyu yi ci wàllu Yàlla. Kon kooka ñoom mëneesu leen a jot. Moo tax Cheikh ne xaazu qasba sabqi bi soxbati Sayyidil wujudi sallallahu alayhi wasallam, ak la yonenti wax ci seen xaq, ci xaqu saxaaba yépp. Léegi lu tax nga ñemee wax ci Sayyiduna Omar radiyallahu anhu ay wax yu tegginewut yoo xam ne mënoo ko wax ci sa bopp? Yow fonk sa bopp fonkeel goo xam ne yow doo askane sa bopp ak ñàkk teggin, nga jàpp nga dépassé nga ñàkk teggin yow.
Te yaay jëmmi ñàkk teggin nag. Léegi dépassel nga ko sa sëriñ, dépassel nga ko bépp wëlu yu woo xam ci réew mi ak ci bitim réew, dépassel nga ko képp koo xam ci wàllu wilaaya, dépassel nga askane ci ñoom ñàkk teggin moom ci benn xaal min al axwaal. Waaye nag sañ nga koo wax Seydina Omar ne moom dafa ñàkkee woon teggin ci kanamu yonent bi, ak problème bépp problème bu nit ñi am, jullit ñi am ko, ak seen doyadi giñ doyadi yépp, sabab bi mooy Seydina Omar sababu loolu. Ndax moom moo bañoon ca raziyatu yawmil xamis, moom moo askane woon yonent bi ne day déliré te wax yu dof lay wax, kon nag bu leen ko wuyu ci lii muy woote nañ ko ko indil. Hasbuna kitaabullahi. Comme moo doon wax loolu ba yonent bi bàyyi lam danoon bind, te loola bu ko bindoon ñéppay texe, maanaam ñéppay nekk ci jàmm, du am problème, kenn duñu jiitu, jullit ñi ñoo fi raw. Léegi problème yii ñu dugg yépp sabab bi mooy ka bañoon, ka bañoon, te moom moo bañ bañ loo ña fa nekkoon. Ku mën a wax loolu nga ne ab jullit nga, nangu ne ak jullit nga, dees ko war a xool. Léegi nga jéggi ak njulit di dugg nag naan suufi la wala tijaan la, kooku nit ñëpp dañoo war a taxaw ne la hee bu ñu fontoo.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Marhaban cheikh bi, na nga def? Baa ngi fi jàmm, na kay tey ngay ziara bu baax. Waaw, xam naa mën nañ ci déggee lool de, mën nañ ci déggee lool bu fekkee dañ koo rafetal njort. Waaye xam nga problème bi mooy maanaam man des fois, comme li ma la wax, bu ma jëlee benn mbir gis ko ci xadis, du ma ko teel a àtte woo, damay dem xool yeneen xadis yaak yeneen muqaaranaat yi mi yi dëppoog moom. Bu ko defee ma doog a am kii raayu un peu. Léegi par exemple bu doon bi yonent bi feebaree alayhi salaatu wala alayhi salaam, te xam nga yonent bi comme ni nga ko xamee ma xam ko, yonent bi mës a feebar feebar bu yomb, feebar bu mu mës a feebar rek feebar bu métti la. Bal am na sax Seydina Abdullah ibn Mas'ud xadis bu mu ko mës a laaj ne ko yaa rasulallah innaka la tu'aku, mu ne kama yu'aku rajulaani minkum, ndax yow sa feebar nii lay kii, mu ne ko comme ni ñaari góor ci yéen di feebaree laay kii. Donc feebar bu métti lay feebar jamono ju nekk, waaye feebaram boobu noonu nga xam ne ci la génnee àdduna alayhi salaatu wassalaam, duwut ne loolu rek la wax, maanaam duwut ne ituni bi kitaabin aktub lakum kitaaban lan tadillu ba'dahu rek la wax, mais da ngay gis ne leneen li mu wax yëpp jëfee nañ ko, waaye lii nii rek la wax moom te arrangé wul leen, ñu i'tiraad ci. Léegi njort dafay ñaaw, est-ce que du ne li mu wax nii daf leen a arrangé wul moo tax. Te ba pare exemple, xaa ma joxe exemple ci lii, maanaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam xëm na, xëm laa la wax, xam nga xëm moom foofu mooy muntahal métit, ne sotti leen ma ndox, ñu sotti ko ndox, mu ximmali ko xëmaat, ñu ne sotti leen ma ndox, ñu sotti ko ndox, mu ximmali ko xëmaat, comme niñ koy waxee. Xadis bi mu ngi ci téere yi. Bi mu yeewoo xixi ne muru Aba Bakrin fal yusalli binnaasi, digal leen Seydina Babacar radiyallahu anhu na jiite nit ñi julli. Pourtant foofu waxuñ ko ne ko inna rasulullah ghalabahul wajo, waaye moom mooy imam bi, xam naa feebar bi métti rek, fii kenn du fi jiite ku dul moom. Automatiquement bi mu waxee loolu rek, waaye automatiquement dañoo dem jiital ko. Bal xadis boobu bokk na ci asaas ponk yi nga xamante ne ci la ñuy tabaxee xilaafatu Seydina Babacar, ne comme yonent bi gërëm na ko ci suñu diine jiital ko, kon ñun tamit gërëm nañ ko ci suñu wàllu àdduna jiital ko. Waaye li jaadu mooy comme kii dafa xëm ba ximmaliku, mën nañu wax ne xëy na waayoom dellu seegul, bu xalabahul waju, xamul li muy wax, Seydina Babacar du fi jiite, kew kenn du fi jiite, moom Rasulullah moom moo fi suñu ilimaan parce que huwal muqaddam. Waaye déedéet, ba muy wax loolu rek automatiquement ci lañ dem jiital Seydina Babacar. Kon fii tamit ba mu waxee loolu rek mënoon nañ koo jiital, mënoon nañ koo indil mu bind, d'autant plus que am na ñu nekkoon ca néeg ba Di wax la même chose que li yonent bi wax naan indil leen ko mu bindal leen, waaye ñooñu xam nga kaanu mustadaafin, dañoo néewoon doole, ña doon waxlee moom moo ëpp ba coow li bëri, yonent bi ne leen génn leen, jug leen ngeen dem seen yoon. Bu fekkoon ku xalabahul waju la, ku xamul li muy wax la, ndax dina leen dàq dàqin boobu noonu ba pare ne leen ma ana fii xayrun mimma antum tad'unani ilay, li ma nekk man xaal bi ma nekk moo gën ci li ngeen may woo fuuf. Ba pare itam xam nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ëpp yërmande ci xeet bi. Laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil muminina raufun rahim, harisun alaykum bil muminina raufun rahim. Kon huwa rauf, huwa rahim, huwa arhamul ibad wa huwa arfa'uhum. Léegi lépp lu muy def rek amul kenn ku xam masala maslaha xeet wi ku gën a ko ba gën koo xam yonent bi, amul kenn ku yërëm xeet wi ba gën koo yërëm, ba gën a yërëm yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu nag mooy problème bi, maanaam Yàlla mënu laa wax bu lekk sa yàpp mbaam xuux, bul naan sàngara parce que dafa am loraange bu ci nekk, nga naan déedéet, man sama malade bi dama ko yërëm te moom comme sàngara la bëgg, yàpp mbaam xuux la bëgg, bu ma ko joxul mën naa dee, xaaral ma jox ko rek parce que dama ko yërëm. Gënoo koo yërëm ba gën koo yërëm Yàlla, Yàlla mi ko bind xam ko, moom moo ko tere loolu, mu ñëw rek nga tere ko. Naka noonu Seydina Rasulullah alayhi salaatu wasalaam, Yàlla mi ko bind xam ko, xam lim def ci moom, binduñu xam ñu xam lim def ci ñun, bind Masamba ak Mademba, moom moo ñu ne nañ déglu yonent bi ci lépp lum ñu mën a wax. Amuñ lu dul sami'na wa ata'na, parce que dañoo nekkoon, am na ci ñoo xam ne ci ñoom wala ci ñun xëy na dañoo nekkoon di jaamu xërëm, ba léegi ni am na ñoo xamante ne ñu ngi jaamu leneen lu dul Yàlla, tey la ñuy tuub si dugg ci lislaam, wala suba la ñuy tuub, wala gannaaw suba la ñuy tuub. Ñooñu mënuñoo ñëw gën a xam yonent bi diine ji, on peut pas être plus royaliste que le roi. Lii la rek moom kay nañ nangu ne njuumte la, njuumte la, ñu jàll ci leneen, point à la ligne. Man problème bi foofu la nekkee, maanaam bëgg koo taswib ne lii duur njuumte yo, kon yonent bi moo juum. Yonent bi moom ligne rouge la, waxuma la ligne rouge sax, waaye ligne noire, maanaam ku nekk na juum ba mu des Seydina Rasulullah.
Xam naa li nga xam ne moom moo nekkoon mawdu bi nga xam ne moom la doon jéem a traité, te mooy raziyatu yawmil xamis. Ñun dinañ teg taxawaay bu yaatu boo xam ne spécial raziyatu yawmil xamis kese la, ak lépp lu ca nit fen nag ñu dindi ko, lu ca nit bëgg a taqal kenn ci saxaaba yu baax yi ñu dindi ko, delloo la ko. Loolu spécial loolu kese incha allah, nas ca nas xadis ba ca fañ mujj wax, ba ca subahaat yépp yiñ ci wax incha allah. Loolu dañ koy wutal waxtu boppam. Waaye laata ñuy taxawal sunu kàddu rek danañ ci samp ay laaj ci li nga xam ne loola doon wax askane ko Seydina Umar radiyallahu anhu, wala askane ko saxaaba yu baax ya fa nekkoon. Léeg-léeg mu askane Seydina Umar ne moom moo waxoon la taxoon problème yépp am. Léeg-léeg mu ne ña bañoon ca biir kër ga, ña bañoon ca rijaalun fil bayti, ñooñu te ci seen biir la Umar nekk radiyallahu taala anhu wa anhum ajmain, ñooñu dañoo jëfandikoo ak ñàkk teggin, te moo di ne kilifa gi, te ñoo ay saxaaba lañ de, dañoo jëfandikoo ak ñàkk teggin, te loolu mooy kilifa gi daf ne àllin ma nàngam, ñu daan ne day déliré, bu leen ko faale, bu leen ko faale. Léegi te moom wax na ne li ñu waroon a bind yonent waxoon na ko, yonent waxoon na ko. Faidatu bind bi laa bëgg a xam man. Laaj bi mooy lan mooy faidatu bind bi? Xam nga li tax nit ñi jàppoon ne bind bi am na faida sax mooy lim ñu nar a bindal daal ak texe ngi ci, ak dañ ci réere ngi ci, waaye xamuñu lan la, xamuñu lan la, xamuñu lu tax mu sàkk ko tamit ci waxtu wii. Moo tax jaxasoo gi am. Léegi nag Baye nee na li ñu doon wax wala li yonent bi bëggoon a bind mooy la mu waxoon, te la mu waxoon mooy bàyyee naa leen fi ñaari mbir yoo xam ne boo leen ci jàppee doo leen riir ba fàww, te mooy Kitaaballahi wa itrati, téere bi Yàlla bi ak sama njaboot, ñaar yii na ngeen ci ngoy, boo leen ci ngoyee doo leen réer ba fàww. Mu ne loolu la yonent bi waroon a bindaat. Benn luy dalil ne loolu la yonent bi waroon a bindaat, loolu aw fen la, dara du ci dëgg. Maanaam amul lenn lu mën a wane ne nangam lañ bëggoon a bind, amul. Amul ci benn xadis buñ ko mën a jëlee it. Madmuunu li yonent bëggoon a bind amul ku ci mën a wax lu leer, du yow du keneen. Wax ne nag yonent bi salaay salaam dafa bëggoon a bind ne jàpp leen ci kitaaballahi wa itrati, boo leen ko jàppee doo leen réer, loolu du dëgg. Te ci biir tuumaal saxaaba yi daf cee nekk, mooy xam nañ li leen yonent bi nar a digal, ñu opposé loolu ca saasa. Loola nit ku bon ku doy di képp moo koy tuumaal sang yu baaxee noonu ne saaba yi. Sang yu baaxee noonu ne saxaaba yi gën la gën képp koo yaakaar, ak ku ma yaakaar man, ak ku keneen yaakaar, ak ku may dégg, koo mën a yaakaar, saxaaba yi féete kaw. Ñu tuumaal ñooñu ne ñoom yonent dafa am lu mu leen bëgg a wax, bëgg leen ko digal, ñu xam ne nangam leen bëgg a digal, ñu opposé loolu ñoom saxaaba yi, ñu opposé loolu. Ah, nanguwuñ ko, bañ ne day fo waxul dara, day déliré, waxi dafa lay wax, bu leen ko déglu, bu leen ko déglu. Wax ne nangam la doon bind, loolu fen gënu koo mag. Dara mun ilaa yawmi diini kenn mënu ko indi lay woowu, luy layal loolu amul. Loolu nit ku mën a fen di fen di wax kese moom moo mën a wax loolu rek, wax sànni noonu. Dof yi daat koy jël déglu ko, daal ne non, waa ji wax na fi xel xelu na, fekk daanaka ab dof mooy déglu ko dof rek. Waaw, kenn tanawu ci sa morom. Waaye wax ne nag nangam lañ doon wax, loolu atahaddaaka ilaa yawmi diini nga indi wenn lay woy wane ne nangam lañ bëggoon a bind. Naam, iftiraadan su fekkoon ne nangam jooju lañu waroon a bind te nit ñi bañ nañ, te yonent waxoon na ko, mal faida ci bind bi? Yonent waxoon na ko, te waxoon googu ñëpp déggoon na ko, ndax nee nga ci xutba la ko waxee, waxoon na ko ñëpp dégg ko, mu ne ñaar ñii boo leen jàppee doo leen réer. Waaw, léegi bindaat ko ban njariñ la am? Bindaat bi nañ ko bind bi ban njariñ la am? Su fekkee ne lañu waxoon loolu la ñuy bindaat, su fekkee ne lañu waxoon loolu la ñuy bindaat, lan mooy njariñal bind bi? Lan mooy njariñal bind bi? Ak suñ ko bindul te fekk waxoon na ko, nan la tuddee raziya? Raziya bi ci la ci naka? Yaa wax ni ar raziyatu kullu raziya, Ibnu Abbas ko wax, mooy la yonent bi bëggoon a bind te nit ñi wuyuwuñ ko ci la mu bëggoon a bind. La dox diggante yonent bi sax ak bind la mu bëggoon a bind, loolu mooy musiba bi gën a mag. Waaw, musiba boobu loolu ñu waroon bind, nee nga waxoon nañ ko, nu mu nekkee raziya? Nan la nekkee raziya? Beneen laaj bi mooy lan moo tax yonent bi salaay salaam bis boobu kese la waroon bind affaire bi? Waaw, ba nit ñi werantee ba mu ne jóg leen dem, lu tax binduñu ko après? Su fekkee ne njariñal xeet wi ñoo ci nekk, su fekkee ne njariñal xeet bi dafa nekk ci loolu, léegi nit ñi jaxasoo nañ wax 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 ba kii ba jotuñu ko bind ci bis boobu. Waaw, alxamis la loolu, ajjuma yonent waxul ne indi binduluwul dara, talaata binduluwul dara, maanaam talaata sax, samedi binduluwul dara, dimanche bindu wootewul, binduluwul. Ci loo xam ne bu ko binduloo rek ñun ci la ñuy tàggalikook ay coono ba faaw, duñ am benn problème. Problème yi ñu am yëpp ñàkk ko bind la. Ah, yonent xam na ne problème yëpp ñàkk bind moo koy waral. Ajjuma ga bindul, wootewul, waxul dara. Samedi ga binduluwul, dimanche ga binduluwul, altine laata muy faatu binduluwul, waxul. Même su binduluwul na wax kàddu yooyu nga xam daa nangam maa ngi leen koy wax, boo leen jàppee doo leen réer. Nga xam day indiwaat la mu waxoon, li nga wax ne waxoon na ko, mu waxaat ko beneen yoon. Ñu ne sax yonent bind ko, waaye wax na ko, waaye wax na ko, ndax wax ci ñun ak bind ñoo yem, wax ci lislaam ak bind ñoo yem.
La yonent bi bindoon këyit ga gisoo ko moom. La yonent bindulu woon te muy alxuraan këyit ga amuñu ko. Dañoo toxal la ñu bindoon ci këyit ga, moom la ñu toxal, ñeneen toxal ko, ñeneen toxal ko ba muy kaamil bii nga tiim. Su fekkee da nga tiim kaamil, même wax ja noonu la la yonent bi waxoon, kàddu yooyu ba léegi kenn mënu ko dégg, kenn dégg ko. Dafa am ku ko déggoon jotle ko keneen, keneen jotle ko keneen ba wax ci ñun. Xadis yi wér yëpp noonu lañ ko amee. Kon ñun bind bi ñu bindoon alxuraan ak xadis yi ñuy jottali te mu wér ñoo yem, ñun jot nañ ci rek. Ah, yonent yi kon loolu moom ci bind rek la mënoon a jeex, maanaam comme binduñu ko daal na xeet wi dee ci ak ndóol ak dellu gannaaw ak kii, waaye su ma ko bindul du kii te du ma ko wax. Kenn xamul film boobu ban façon film la, scénario bi ku ko bind, scénario bi ku ko bind. Loolu bokk na ci laaj yi nga xam ne moom dafa ko war a leeral nit ñi. Loolu mooy lan liñ bëggoon bind, li yonent bëggoon bind, tem ne xadis ba la yonent bëggoon a bindaat ci këyit ga, loolu luy tegtal bi. Waaw, xadis boobu nga xam ne waxoon na ko te bëggoon ko bindaat ci këyit gi, luy njëriñu bindaat bi, comme nit ñi dégg nañ ko. Beneen bi, yonent bi saa fexe nañ ba binduñu ko, léegi ci suba sa, gannaaw suba sa, gannaawaati suba ba bis ba muy faatu, lu tax kenn bindu ko? Lu tax kenn bindu ko? Lu tax kenn bindu ko? Te ci masaadir chiiye yi am na li Baye Niass wax nii daf caa am, moo di ne yonent bi lim bëggoon a dénkaane man Ali la bëggoon a wax ne na ngeen ma topp, man la bëggoon a taayin ka xalifa. Bi ma bëggee taayin nag daf ko bëggoon bind ci këyit mu nekk genre aqd, te loolu nag nit ñi xam loolu daati dox ci digg loolu. Chia yee ko wax, chia yee ko wax. Te chia yi mooy ñoom rek, mooy ñoom Baye Niass ak ñoom kii Yaxya Touré, maanaam groupe ñoom Baye Niass bi, chia yi ñoom ñoo wax loolu. Kon ñu loolu concerné wuñu. Indi nañ ci ay masaadi ci kaafi yi ak ci yeneen téere yoo xam ne day wax ne Ali ibn Abi Talib mooy wax, moom lañu sosal wax jooju, mu ne yow Talha, xaw ma yow Zubayr, bis ba yonent bi doon dénkaane naan indi leen ma kii bi, te sa waaja Omar daa ci dox ci diggante ba wax ca la tax yonent bi indiwul, ndax yonent bi man la bëggoon a dénkaane, te après ba ñëpp demee yonent woo na ma wax ma ne ma yow laa doon, yow laa bëggoon dénk, daal ma yow la ma waroon bind daal wax na ma ko man. Loolu ci ay ko wax, loolu moom la bàyyi di répété nii, waaw, di répété nii. Déedéet, loola ñu indi ci ay laaj yu gàtt warees na cee am tontu bu leer. Lii nag lañu amoon lu ñuy annoncé. Incha allah lu jëm ci raziyatu yawmil xamis ci boppam, incha allah dinaa ca waxtu wu mat sëkk raziyatu yawmil xamis kese incha allah. Te lépp lu mu ci wax xajul fii pour ñu dajj ko, dañ koy wutal waxtu spécial pour loolu kese, raziyatu yawmil xamis kese incha allah. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.